أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokki internet yi, mbokk yi ñuy seetaan fu waay mën a nekk ci àdduna, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaara, ñu ngi lay ndokkeel ci shahru Ramadan al mubarak, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla nangu ñu lépp luñ ci woor, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu may ñu wér ak kartan ba ñu mën ko eggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant mbokk yi bu baax ci teewlu bi ñuy teewlu ak ànd bi ñu ànd ak ñun, di sant itam Kajoor Entertainment mi taxawal lii ba ñu mën a wettili konte ak mbokk jullit yi ci weeru koor gi. Ñu ngi leen di ñaanal, di leen sant, di jël cant gi teg ko ci loxo suñu mbokk Njaga Siise mi nga xam ni mooy directeur général bi ak ñi bokkal liggéey bi yépp. Tey nag mbokk yi, ñu ñëwaat ci seen émission Yóbbalu Koor ci ñetteelu émission bi. Tey nag ñu ñëw ci ngëneel yi nga xam ni moo nekk ci weeru koor. Mbokk yi, xam ngeen ni Alquran day téere bu mës a wàcc ci kaw suuf, Alquran moo ci gën. Mbokk yi, xam ngeen ni yonent yi li ñuy bari lépp, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën. Mbokk yi, xam ngeen ni guddi yi li muy bari bari, guddi Laylatul Xadri moo ci gën a màgg. Waaye itam mbokk yi daal, ndekete weer yi 12 weer la, weer wi ñu nekk muy shahru Ramadan al mubarak moo ci gën. Kon Yàlla noonu lay deme defee ay mbiram. Li tax mu gën nag mooy weer la woo xam ni anzalallahu fihi alqur'ana, ci weer wii mbokk yi ci la Yàlla wàcce woon Alqur'anul Karim. Yàlla wax ni: shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan. Ndeysaan, Yàlla nee na Alquran ñu ngi ko wàcce woon ci weeru tedd wii, weeru màgg wii di weeru koor. Kon loolu kese mbokk yi doy na ngëneel, doy na weer wi gën yeneen weer wi, ndax xam ngeen ni Alquran bépp téere bu musa wàcc moo ci gën. Kon bu Yàlla tànnee weer wi wàcce ko ci, loolu day jox weer wi orma, waaye day jox weer wi tam màgg màgg màggaay. Ñaareel bi mbokk yi, weer wii day xam ngeen ni muy weeru koor, ci la guddik Laylatul Qadri nekk. Mbokk yi, Yàlla wàcce benn saar di ñu leeral guddi googu. Yàlla wax ni: inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin, tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xatta matla'i alfajr. Sadaqa Allahu alazim. Mbokk yi, guddi googu di guddi Laylatul Qadr mi ngi ci biir weeru koor. Su ko defee 1000 weer mbokk yi, boo ko calculé woon dalay jox 80 ans, 80 at yoo xam ni teg na 4 weer. Kon loolu mbokk yi lu am solo la, Yàlla baaxee ko xeetu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te dañ ko waxoon ni ko banu Israil dañoo guddoon fan, da nga daan gis ku nekk ci fi sabilillahi di xare 1000 at. Yonent bi bëgg gi mu bëggoon xeetu ndeysaan, mu ngéejoo woon ni yéene woon ni ak a neexoon Yàlla def sama xeet di gudd fan ba mën a dund loola, ba mën a gàddu jaasi di xeex ci yoonu Yàlla. Yàlla defal ko génn guddi kese kese goo xam ni mbokk yi nee na ko guddi gi ma la jox, jox ko saw xeet moo gën 1000 weer. Kon yonent bi daal alayhi salaatu wasalaam, yal na Yàlla fayal nu ko. Waaye mbokk yi, guddi googu nga xam ni mooy Laylatul Qadri, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: man xaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Yonent saa sallam nee na képp ku fekkee guddig Laylatul Qadri, nee na nga taxaw ci guddi ga di julli ànd ak ngëm Yàlla ak wóolu Yàlla ak sellal, nee na Yàlla dina la baal sa bàkkaar yi jiitu woon yépp. Mbokk yi, xoolal lii ngëneel gi ni mu toll.
Mu dellu waxaat ni man xaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci ngëneelu weeru koor ni képp koo xam ne weeru koor ñëw na, nga woor bëccëg yi waaye taxaw guddi yi di julli, ànd kook ngëm Yàlla gu sell, ànd ak wóolu Yàlla, nee na doyloo suñu Borom subhaanahu wa taala, nee na bépp bàkkaar boo musa am dañ la koy jéggal. Kon daal ndekete mbokk yi, weeru koor yaxfirullahu bihi zunuba, Yàlla daf ciy jéggale bàkkaar yi, waaye itam daf ci raxas bàkkaar yi nit ki amoon yépp ak ay rëcc-rëccam ak ay ñaaw teefam. Kon nañu góorgóorlu bu baax mbokk yi, tuub dellu suñu Borom subhaanahu wa taala, jégglu ko ba bu ñu génnee ci weer wi ñu set wecc ci ay bàkkaar. Waaye bu ñu génnee ci weer wi itam, la mu waxoon ni laallakum tattaquuna, amaana ngeen jële ci ragal Yàlla, ñu fees dell ak ragal Yàlla ba dootuñu def mukk lu neexul Yàlla, dootuñu def dara loo xamante ni lu Yàlla gërëmul la, ba bu ëllëgee bu ñu dajeek suñu Boroom subhaanahu wa taala mu bég ci ñun. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Mbokk yi, am na benn waay bu musa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj ni ko: waaw, araayta iza sallaytu salawaati almaktubaati wa sumtu ramadana wa ahlaltu alxalaala wa xaramtu alxaraama wa lam azid ala zalika shay'an a adxulu aljanna? Xaala naam. Mbokk yi, dafa am benn waay bu ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam ni ko: waaw yaa rasulallah, ndax man su ma jullee julli farata yi, woor weeru koor, lépp lu Yàlla daganal ma daganal ko, lu Yàlla xaraamal ma xaraamal ko, moytu ko, sori ko, duma ko laal, te yokkuma ci dara, yam foofu, ndax danaa dugg aljanna? Mu ni ko: aha kay, lii kay boo ko defee, li la tee dugg aljanna mooy faatu. Kon gis nga ni woor weeru koor, julli, li Yàlla daganal nga ne ca, lu mu tere nga bàyyi ko, même boo ca yamoon dongit mbokk yi, loola laissez-passer la ëllëg pour dem aljanna. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: isaa jaa ramadaanu futixat abwaabul jannati wa xuliqat abwaabu nnaari wa sufidati shayatin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu weeru koor ñëwee dañuy ubbi buntu aljanna yi, tëj buntu safara yi, tënk seytaane yi ngir màggal weer wi. Waaye mbokk yi, nañu dégg bu baax wax jooju, wax ju am solo la. Maanaam dañuy tëj bunt, dañuy ubbi buntu àjjana, mooy dañuy yombal nit ki lépp loo xam ni bu ko defee man bu ko defee dem aljanna. Waxuñu rek ubbi buntu rek mu ni ŋàpp, déedéet, maanaam lépp lu mën a yóbbu nit ki aljanna dafay yomb ci weeru koor. Mbokk yi, xoolal weeru koor saraxe, xoolal weeru koor dimbalante bi nit ñi def, xoolal weeru koor ndogo yi nit ñi joxe, xoolal weeru koor nit ñi jànge alquran, xoolal weeru koor nit ñi demee ci jàkka yi, xoolal weeru koor nit ñuy defe ay naafila guddi. Mbokk yi, lii moo tax Yàlla, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni weeru koor bu ñëwee dañuy ubbi buntu aljana yi, waaye nee na dañuy tëj buntu safara. Noo koy déggee mooy weeru koor lépp lu bon wala lépp lu yóbbu nit safara dafay sax jafee gis, maanaam du yomb. Du yomb ci naka? Mooy lépp luñ doon def sax te muy caaxaan, ñaar bu weeru koor ñëwee dañ koy bàyyi. Fu waay doon dem di fa def lu neexul Yàlla, bu weeru koor duggee dootoo ko def. Ñiy caaxaan sax bu weeru koor teroo ñu teg caaxaan ni fële ba weeru koor jeex ñu tàmbaliwaat. Kon loolu mooy Yàlla day ubbi buntu aljanna, mooy day yombal nit ñi lu leen yóbbu aljanna ngir yërëm leen ak sopp leen, waaye itam da leen di jafeel ngir lu ñuy def loo xam ni mën na leen a yóbbu safara. Kon loolu mbokk yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax te góorgóorlu ci. Waaye itam wax nañu ni weeru koor bu ñëwee Yàlla da ciy goreel nit ñi ci safara. Bis bu ne dana goreel ay nit yu waroon dem safara, suñu borom subhanahu wa taala yóbbu leen aljanna. Waaye itam weeru koor bu ñëwee mbokk yi, yastajibu llahu min ibadi duaa, nee na bu weeru koor ñëwee Yàlla day nangu ñaan, maanaam képp ku ñaan sa boroom loo ko ñaan mu may la ko. Te sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni nit de bu wooree ba ngoon mu tàllal ñaari loxoom suñu boroom ñaan ko, boroom bi day dana nangu ñaan googee. Kon mbokk yi, nañuy ñaan suñu boroom, Rawatina ci waxtu ndogu. Nañu moytu nag seytaane, ndax gis nañu ni su weeru koor ñëwee, jamono bi nga xam nit ki ci la wala concentré wu dellu ci Yàlla, jamono bi nga xam ne ci la war a ñaan ay soxlaam, jamono boobu lañ koy tegal ay sketch yu baree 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 bari yoo xam ne ay caaxaan, ay fo, nit ki topp loola ba sax du am taluk ñaan. Ñenn ñi topp yooye ba sax waxtu naafila ñaare raw leen, wala waxtu dem julli jigee ci jàkka ya. Kon mbokk yi, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax, xam ni waxtu woowu ñuy dog koor waxtu ñaan la, te réew mi soxla na ñaan, nit ñi soxla nañu ñaan. Ku ne xam na ni mbas maa ngi fi jógee gu fi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon nañu góorgóorlu ci fonk ñaan yi, rawatina bu ñu demee bay dog. Allahuma laka sumtu wa bika amantu wa ala risqika aftartu faxfir li ma qaddamtu wa ma aqartu. Loolu mooy Yàlla day koor gi ma koor woor yaa ko moom, yow dong laa waral, yow dong git laa gëm, yow suñu borom subhanahu wa taala. Kon maa ngi lay ñaan nga jéggal ma li weesu ak li ñëwagul ci ay bakkaar. Ñaan sa soxla yi ngay am yépp, ñaanal sa mbokk jullit yi nga xam ni itam Yàlla dogal na ñu dem barzaq, ñaanal itam ñi feebar, ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, defal ko réew jullit yépp. Kon daal mbokk yi, lii moo nekkoon suñu bindu tey, mu nekkoon rek muy ngëneel li nga xam ni moo nekk ci weeru koor te bari lool, nga xam ne sax xajul ci benn émission, waaye dañ ko tënk noonu rek ngir wax nit ñi ñu gën a góorgóorlu, gën leen a ñaax ci ñu fonk weer wi, gën leen a ñaax ci lu ñu man ci wàllu jaamu Yàlla, lu ñu doon def ñu yokk ko, julli yi ñu yokk ko, saraxa yi ñu yokk ko, dimbalante bi ñu yokk ko, ngir xam ni weeru promotion la, lépp loo ci def rek Yàlla dala koy fulal ba na ko neex moom subhanahu wa taala. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax, di jéggluwaat rek ñu ñuy seetaan, di wax ni lépp lu jub ci waxtaan wi dañ ko sant Yàlla subhanahu wa taala, waaye lu ci dëng itam nañu ko jéggal te xam ni doomu aadama moom moo matul. Waaye nag in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.